Waaw, laaj bu baree nag taxaw.
Laaj bari mën nañoo taxaw.
Nan taxaw kon nag.
Nee na mi ngi koy ñaanal fu mu toll. Nee na li muy leerlu mooy mbirum asaka. Nee na ñoom ñiy liggéeye fii, nan la ñu war a génnee asaka ak kan lañ ko war a jox?
Jërëjëf, jazakallahu xayra jazaa'i. Am naa mbég ndax laaj bi daanaka fu ñu waxtaan rek laaj na. Kon loolu wane na ne yéen a ngi ittewoo kon seeni farata li nga xam ne Yàlla teg na ko ci seen loos te di leen ko laaj ëllëg. Te asaka di li ci gën a jafe matal, ndax jullee ko gën a yomb, booy seet ne koor sax ko gën a yomb. Waaye ki nga xam ne li muy am, wërsëg bi muy am, mi ngi ciy seet xaq Yàlla, bëgg koo génnee, di laaj nag, bañ a fétal, bañ a tañaxu, di laaj nan la ko war a génnee. Loolu rek ci boppam dafa am solo, ndax yéene mooy lépp. Asaka nag farata la, mooy ñetteelu ponk yi ci lislaam. Sidna Abubakar radiyallahu anhu dafa xeexoon nag jullit ñi ci ñàkk génne asaka, kon ni ñuy xeex ak yéefar, ndax lislaam moom dafa wax ne benn ponk boo ci dem, dem nga ponk ci lislaam yépp. Mu ne nag benn mbote béy muñ daan jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam, buñ ma ko joxul danaa ci xeex ak ñoom. Loolu wane ne asaka kon mooy mottali lislaam, mooy tax mu mat. Li nga xamee ne bu ci julli ñëwul du mat, bu ci koor ñëwul du mat, bu ci asaka ñëwul it du mat. Aj gi sax am na ay charte, ndax ci yoon julli moom ku julliwul dañ lay taxawal. Buñ la njëkkee laaj lu la tee julli, bu fekkee ne da ngaa weddi warub julli, buñ la reyee kenn du la sang, kenn du la jullee, kenn du la sang, kenn du la suul ci bàmmeeli jullit ñi, duñ jegenal sa bàmmeel. Bu fekkee nag nee nga julli kay lu war la, Yàlla ak santaane, waaye man nanga ma tax du ma julli, lu mu doon rek ñu taxawal la bu waxtu wéyee boo xam ne bii boo xasoon kàbbar, boo jullee ñaari rakka benn rakka bu ànd ak ñaari sujjóot te daloo di kàbbar
Waaw. Abdourahmane Wade mooy laaj, nee na xam-xamu tasawuf daal, ndax am na benn borom téere boo xam ne ni fan yi sax mi ngi dal mi gëstu ci tasawuf Bal dal na Imaam Malik daal.
boo demee dellu si waat bàyyi, kenn du la bàyyi. Asaka moom
Dal na Imam Malik.
Waaw.
Muy koor noonu, muy laab noonu.
Nee na weddi na tasawuf lool, maanaam waajooju moom.
Aj
Mu ne tasawuf li mu yàq mu ëpp li mu defar.
Maanaam ko nangu te defuloo ko.
Muy laaj nag Ku mel ni sëñ Mbay Sarr ak Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ci tasawuf lañ nekkoon wala déet?
am charte yoo xam ne mu nga ci biir Dañuy dal ci sa kaw xeex ak yow, buñ la ca dee rey daañu la rey, waaye dañ koy génn, dañuy fab sa, dañ lay jàpp.
Nit ku dal baa siin ni mu fi rajo ijji kaan ñu bind kaamilam, nga taxaw fee naan lim bi la bari na yàq.
yeew la seet Li ci asaka war ñu génne ko.
Du ma la wuyu, du ma déglu sax li ngay wax.
Asaka nag dafa war.
Du ma déglu.
War na ci
Yow jàng ci école arabe yi, arabe rek, ay baati arabe nga jàng, jànguloo fiq, jànguloo tawxid, jànguloo tasawuf, jànguloo leneen. Nga jóge fii dem ci naar yi nga xam ne amatuñu ngëm.
bu fekkente ne Kii jaayee ko jënd la.
Naar yi gëmatuñu dara.
Ki ñuy wax
Lu ñu xamul weddi ko, nga dikk di ko di coow.
Muxtakir mooy ki nga xam ne am njaay
Ku toll ne ñoom ñoo ñàkk xam Imam Malik.
Waxtu dara bare Gerte ñor na wala dugub wala ñebe wala dara ba bari.
Ku toll ne Imam Malik. Waa joo xam ne xamul dara dara, bu tegoon fi nga laaj ko ñetti question du la tontu ci benn lu tontu lu jub.
Mën na yéeg lool.
Dal ci kaw ku toll ne Imam Malik wala Shafi wala Abu Hanifa wala Ahmad. Kon warul dal ci Malik rek, war na dal ci Malik, dal ci Abu Hanifa, dal ci Shafii, dal ci Imaamu Ahmad.
Fal dañuy nommé maanaam
Malik dafa ne: wa man tasawaf walam yatafaqah faqad tafassaqa, wa man tafaqaha walam yatasawaf faqad tazandaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Loolu la Malik wax.
Réewi jullit yépp.
Imaamu Shafii ci boppam moog imaamu Ahmad dañ daan dem bu ñu dikkee boof fi.
Day def rek ci magasin moom, du nu seet at mi, waxtu wu jaayee rek nu ñëw.
Seydina Maaruful Karxi Radiyallahu anhum ajmain.
wàññi natt asaka ji jël. Ki nga xam nag mooy mudir bi.
Maaruful Karxi, imaamu Shafii
waxtu wu gisee lu mu yaakaar ne bu ko jaayee am ci dara rek, bu ko jëndee, bu gisee njëkk du ko ko jar mu jaay. Kooku moom dañuy faw waxtu tam
Imaamu Ahmad ak xam-xamam bu bari boobu ak imaam Malik xam-xamam bu bari boobu, dañu daan dem ba ci kanamu Seydina Maaruful Karxi mi nga xam ne daanaka jàngul dara, ñuy boof ci kanamam.
200 ñu ne
Bi imaam Ahmad ibn Hanbal daan ñëw di siyaare Maaruful Karxi di boof, doomam ji ne ko: waaw, ndax Maaruful Karxi mi dafa xam xadis? Mu ne ko ci noppi, lu ñu dee xam-xam du bëgg a mel ne moom.
Ñi mu koy jox juróom-ñett ñi.
Yoruñu lu bari.
Tudd la.
Gisuñu lu bari, tuuti lañu gis, naar yi nax leen.
Wal aamilina alayha wal muallafati
Yéen Sénégal gi nga xam ne yéen Yàlla def na xamuñu ko sax.
Wa fi sabilillahi.
Sëñ Tuba nekk fi, El Hadj Malick nekk fi, sëñ Mbàkke Buso nekk fi, Cheikh Sidi Gànnaar ak Mor Galaay ak ñeneen ñi ma tuddul ak ñu bari, dara itteelu leen lu dul lislaam, téere lislaam yi rek ñu jeexal seen dund bi gépp ngir Yàlla. Ñoom ñu bëgg fee juddu, am 6 at, dugg ci l'école arabe, jóge fa dem fee am fa 2 at, 3 at, 4 at, indi diplôme boo xam ne da nga bëgg a jàng Géographie, bëgg jàng histoire, bëgg jàng science, bëgg jàng mathématique, bëgg jàng lu nekk, ay algèbre ak géométrie yu nekk, dal di dikk xam toll ci ku am certificat, xam ne da ngay lire rek xam foofu nga toll, ngay dal ci kaw alim boo xam ne dafa jeexal dundam képp ci gëstu xam-xam ngir Yàlla, ragal Yàlla xaq tuqaatihi. Yooyu caaxaan ñooñu ku leen déglu sax léegi sa bopp yàqu. Caaxaan mënulee toll noonu, caaxaan dëgg ngoog. Ma ne la wax naa imaamu Shafii, ku ñuy wax Shaybaanu Raa'i an-Naasiqul Badawi, imaamu Shafii daf daan bóof fi kanamam te jàngul dara. Buñ ko waxee mu ne kii suñu borom dafa koo defal tawféex te li nga xam ne xam nañ ko te amaguñ ko. Kon borom ñeenti ngir ñooñu ñëpp la dal kon, ndax Malik gënul la gëm Shafii tasawuf, Shafii gënul la gëm Ahmadu tasawuf, Ahmadu gënul la gëm Abu Hanifa tasawuf. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk, Imaam Ahmad ibn Hanbal bu daan jàngale ci Bagdad, Abu Hamza al Baghdadi bu fa nekkee, bu demee ba am sikki sàkk ci masala, daf koy wax: "Maa taqul fi hada yaa suufi? Yow suufi bi, loo wax ci lii?" Ndax xol bu leer bu mu am, ndax tasawuf di ko leeral. Waaw, ñàkk xam baaxul. Tasawuf, lan mooy tasawuf sax? Lan mooy tasawuf? Tasawuf dafa am ay ponk, juróom-ñaari ponk la, bu ci nekk ci Alquran la génne ak ci hadis. As-sumtu, yonent bi as-sumtu hukmun wa qalilun faa'iluhu, wax bu rafetoon itam bay xaalis, noppi di wurus. Doomu aadama suñu borom bindu ci lu gën a mën a lore lamiñam. Lamiñ mooy jëw, mooy fen, mooy giñ ci lu dul dëgg, mooy rambaaj, mooy wax lu mu xamul. Ahlu tasawuf ci sharia la ñu dëggee nga téye sa lamiñ. Waxoon naa sànq ne lamiñ ak bët ak nopp ak yooyu yëpp, bu ci nekk bunt la ñuy sotti ay mbubiit ci ay mbalit ci xol ak ndox yu salte. Loolu saxaaba yi xam nañ ko, ci lañ nekkoon. Waju woon ak xiif ci ponk tasawuf la bokk. Waxuñu ne nga xiif xiif bu metti boo xam ne dootoo xamante li ngay def wala dootoo am doole, da ngay wattandiku reggaay, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Maa mala ibnu aadama wi'aan sharran min batnihi." Doomu aadama mësula feesal ndab lu yées biiram. Kon ahlu tasawuf buñ boolee ñàkk reggaay ci ponk tasawuf, xam-xam bu rafet lañu am moo leen ci dugal. Wajtinaabal bidaa, wattandiku bidaa, soxlawul ma di ci wax.
Mooy laaj nee na xam-xamu tasawuf daal ndax
tuub Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne di leen tuub, benn bis rek dinaa ci tuub 100 yoon.
Ñu gëstu ci tasawuf.
Kon ahlu tasawuf tuub mu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci Alquran. Yaa ayyuhal tuubu ilallaahi tawbatan nasuuhan, bari na
nee na weddi na tasawuf lool, maanaam waajooju moom.
Ak foog bañ a nelaw,
tasawuf lu mu yàq moo ëpp lu mu defar.
Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa, Abdullah ibn Abbas mu ne: "Ni'ma rajul law kaana yusalli Ndaw waa ju baax bu doon julli guddi.
muy laaj Ibrahima Fall moom ci tasawuf lañ nekkoon.
Ba ko Abdullah ibn Abbas déggee, Abdullah ibn Omar, astaghfirullah, Abdullah ibn Omar ba mu ko déggee, bàyyeetul julli guddi, daanaka jeexal na leen yàq.
mu bind
Kon ahlu tasawuf foofu la ñu tuddee sax. Yow jàng ci école
al uzlatu nga jàng, jànguloo fiqh, jànguloo tawhid,
mooy te beru dafa am ay charte.
Nga jóge fii dem ci naar yi nga xam ne ngëm.
Masaalikul Jinaan
Naar yi
bu fekkente ne beru gi yaa ngi ci jublu lu ñu xamul weddi ko, nga bunt yooyu nga xam ne ci la ñuy sottee ndox mu salte ak mbalit mi ci sa xol.
Ku toll Na fekk ne
moo la tax ñoo ñàkk xam imam. mujtama bi, maanaam société bi aajo woowu la. Boo dee kuy jàngale, wala ngay faj docteur, wala nga yow rek mën a jiite, yaay jiite julli gi, sañu loo def
waa joo xam ne dara, da nga war a nekk ci société bi di def.
Kon warul dal ci Malik rek, war na dal ci Malik, dal ci Abu Hanifa, dal ci Shafii, wala dal ci imaamu Ahmad. Nga xam ne Malik dafa ne: "Wa man tasawwafa
beru bi ngay beru rëy ak gis sa bopp, ëppale sa bopp nit ñi moo tax.
Wa man tafaqaha wa lam yatasawwaf faqad tazandaqa. Wa man faqad tazandaqa, wa man jamaa bayna faqad tahaqqaqa."
Bu fekkee ne sa xam-xam
Loolu la Malik wax. Bu fekkente ne nag imaamu Shafii ci imaamu Ahmad ay xalaat yu rafet boo fi, ndax da ngay def zikru ak fikru.
beru gi itam na la jëriñ Zikru ak fikru.
Seydina Maaruf al-Karxi radiyallahu anhum ajmaina, Maaruful
Allazina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard. Ñii ñooy ñu Yàlla gërëm. Dikr ak fikru te doo ko mën ci lu dul beru.
Imaamu Ahmad xam-xamam bu bari boobu ak imaam Malik xam-xamam bu bari boobu dañu daan dem ba ci Maaruful Karxi mi nga xam ne daanaka ci kanamam.
Waaye nag charte yi ngi ci. Na fekk na aajo woowu ci société bi. Na fekk na jubluwoo ci réew
Bi Limaam daan ñëw di siyaare Maaruful Karxi di boof ne ko ndax Maaruful Karxi Mu ne ko noppi.
wala nga xam ne yow li la ko tax a def da ngay bëgg sa diine mucc, ndax dañoo ni ci fitna joo xam ne kenn mënatu la garder diineem ba mu sell. nga daw Kooku hijra la.
lu ñu dee xam-xam lu ñu bëgg a mel ne moom.
Ndax inna allazina
Yëruñu lu bari, gisuñu lu bari, tuuti lañu gis naar yi nax leen. Yéen Sénégal bi nga xam ne leen Yàlla defal xamuñu ko sax.
lan
Sëñ Tuubaa nekk
inna allazina tawaffahum malaa'ikatu zaalimi anfusihim qaalu qaalu kunna mustad'afiina fil ardi.
Mbàkke bu Gànnaar ak Mor Galaay ak ñeneen ñi ma tuddul ak ñu bari.
Ñooñu nga xam ne waaw kañ
lislaam, téere lislaam yi rek lañu jeexal seen dund gépp ngir Yàlla.
dafa am xëy na ci jamono Jaay lislaam am na mustad'afoona yi nga xam ne dañu bëggoon a gàddaay jëm Madina, fekk yonent bi ñu téye leen.
Ñaari at, ñetti at, ñeenti boo xam ne
Waaye dafa diri mbiccam ci keneen képp koo xam ne nekk nga ci mujtama boo xam ne yow
géographie, bëgg jàng science, bëgg jàng bëgg jàng lu nekk ay algèbre ak géométrie.
mënuloo fee garder sa diine. Yàlla wa ardullahi waasi'a du dikk suufa si Yàlla si yaatu na, demal.
Ko am certificat xam ne da ngay lire rek am foofu nga ngay dal ci kaw alim boo xam ne dafa jeexal képp ci gëstu xam-xam ngir Yàlla, ragal Yàlla xaq tuqaatihi.
hijra bu war la bu farat la. Nga xam ne yooyu yëpp moo bokk ci
yooyu caaxaan.
Arkaan tasawuf, nga xam ne benn bu ci nekk ci alquran la jóge ak ci hadis.
Caaxaan.
Ku weddi tasawuf, weddi nga alquran, weddi nga hadis, weddi nga wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, weddi nga wax Yàlla, wax Yàlla.
Caaxaan Ma ne la
Al istiqaamu Shafii.
Jub ñuy wax
jaar ci yoon wi xocc, bañ a dëngal, bañ a jàdd fenn.
Loolu mooy tasawuf.
Badawi. Tasawuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mooy ihsaan an ta'budallaha ka annaka taraa.
fi kanamam te jàngul dara.
Booy jaamu Yàlla mel ne yaa ngi ndax boo ko gisul mu lay gis.
Bu ñu waxee mu ne Koo defal tawfiix ca la li nga xam ne xam nañ ko te amaguñ.
Iman, al islam, al ihsaan. Xamuñu sax luy koo ci laaj luy définition tasawuf du la ko wax.
Kon borom ñeenti ngir ñoom ñëpp la dal Ndax Malik
kooku nit na muy àttee lu mu xamul mu doon.
Shafii tasawuf.
Historien bi mënu la critiquer médecin bi.
Shafii gënu la gëm Ahmadu gënu la gëm Abu Hanifa tasawuf.
Médecin bi mënul critiquer ingénieur bi, ndax ki nga xam ne moom li mu nekk, li muy def ak di wax ci kaw xam-xam boo xam ne daf koy jàng ba mokkal ko la yow jànguloo ko, xamuloo ko, nga toll fële nag di ko critiquer naan li mu def nangam ak nangam, wax yomb na.
daan Abu Hanifa am Ci masal daf koy maa taqul fi hada yaa Suufi bi la wax ci lii.
Yomb na. Kon day nu mu dale ci Malik de daañu dal ci ñu bare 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 duñ fi bàyyi kenn, tax ci ñun ñu baax ñëpp duñ fi bàyyi kenn.
mu am ndax Ñàkk xam
Kenn duñ fi bàyyi kenn.
Tasawuf, lan mooy tasawuf sax?
Kon ñi nga xam ne ñooy aimmatul islam, ñoo ŋànk ahlu sunnati, ñoo ŋànk sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne kenn ku ci nekk am na luñ toxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ñu xalaat ne moom la si jublu.
lan mooy tasawuf am ay Juróom-ñaari ponk bu ci nekk
Malik bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne